Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al abari billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Barke Borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di am mbégte lool, mbégte moo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Toog ak jotaay sunu kilifa, sunu sëriñ di Sëñ Xalil Mbàkke, di ko ñaan saa borom dolli ko kattan ba mu liggéey bi mu nam ci liggéey Sëñ Tuubaa, suñu borom matale ko. Ñoo ngi koy ñaan bu baax ngërëmal suñu borom, suñu borom defal ko ko. Di ko jotali bu baax nuyoo Sëriñ Basiiru Ture mi nga xamante ni mooy kilifa jotaay bii ñu jógee, muy keppaangook salaatu ala nabi, di groupe salaatu ala nabi boo xamante ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ko ak mbooloo rek moom moo ko waral. Ñu ay ndaw nag fi ay gox yu fasantikoo ci Sénégal, ci àdduna bi, bokk ci daara jooju noonu. Ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àjjuma bu jot ñu day dajale ko, def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatu yu fasantikoo ak limu xasida yu fasantikoo. At mu jot nag ñu fas yéene ko ànd ak kenn ci suñuy kilifa mu waxtaan ci soññ ci njariñu salaatu ala nabi. Daaw ñu demoon ci Sëñ Ahmadou Mbacke Daara Muxti, ñu koy siyaare bu baax a baax, di ñaan sa borom dolli ko wér, dolli ko kattan ci barke Sëñ Tuubaa. Ren nag ñu xalaatoon Sëñ Xalil Mbacke, su borom indi ñu ci ak jàmm ba ñuy fii toog ci keppaaram. Kon di ko dékk suñuy loxo rek, di ko ne ko ay ndaw lan yuy liggéey Sëñ Tuubaa ci yaatal ba ñëpp jot ci man di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy yitte ci. Di ko wax rek ne ko ay dongo yaa ngoog, mbooloo mii tey teew nag ñëpp ñi ñaan nga ñaanal leen bu baax a baax. Di wax ne ay téeméeri nit lañ fi teewal. Ñëpp nag ñi ngi indi seen siyaar bu baax, di indi seen kontante. Mbàkke, kaddu gaa ngoog, soññ ci salaatu ala nabi rek, incha Allah rabbi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Kon ñu ngi leen di nuyu, yéen mbooloo mi nga xam ne yéen a ñëw fekk ñu fii ci daara ji, bawoo ci sëñ Mahamadul Bachir Touré, di suñu mbokk, di suñu xarit. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo boo xam ne lañ leen koy boole ak moom, di leen ko yóbbante ci moom, di leen sant bu baax itam ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen di def, te mooy ñu ngi ko waxee léegi, asalaatu ala nabi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla li ngeen ciy def lépp jotali ko ruux Muhammad, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te noonu rek mooy ni muy demee, incha Allah. Su ko defee, ñi ngeen wax ne moom ngeen di def ci ay salaatu ala nabi, loolu yéeme na lool, te mooy di ko def ay millions. Loolu yaakaar naa dafa bokk ci jagle sëriñ bi ak fàgguteef yi nga xam ne moom la daan fàggu rek. Ndax ni ma koy faral di waxe, murid yi loo gis ñu di ko def rek, ñaan gu nangu la. Yi sëñ bi daan ñaan ci xasaayid yi, day def léeg-léeg bu ko nangoo jaarale ko kenn ci ñu aju ci moom. Waaw, loolu nag moo indi lool yi. Soo demee ci xasida gi ñuy wax yaa sayidi, mooy Nuuru Daara yi lañ koy faral di booleel. Buñ bindee Nuuru Daara yi ba mu jeex, dañ cey teg Ahmadu Moxniyan, teg ko ca moom. Xasida googu boo demee ba ci biir da nga dégg mu di ca wax suñu boroom yi nga xam ne moom la ko may, ak yi nga xam ne moom la koy ñaan ak yim ko may. Bokk na ci yooyu: wa jaadali bi kasrati tilaawa wa zikri wa salaati bil xalaawa, wa jaadali bil ilmi wal amali wa bit taaddubi wa bil kamaali. Ñeen Yàlla may na ko di jàng alxuraan lu bari. Murid yi li ñuy jàng ci alxuraan, waxuma ne kenn jàngu ko, waaye bariwuñ ci ay morom.
Li ñuy zikkar amuñu ci morom. Salaatu ala nabi moom gën ngeen ko firndeel. Yooyu yëpp nag dafa ñaan Yàlla mu may ko ci ñu nit ñi def quantité bu bari boo xam ne day ràññeeku. Nee na te ànd ak nag xalaawa, mooy boo koy def muy neex ci sa xol. Mu ne Yàlla may ma xam-xam, may ma jëfe, may ma teggin, may ma ak mat. Yooyu yëpp gis nga Yàlla nangul na ko ko ci murid yi. Suñu delloo ci ponki lislaam, mooy nga xam ne yi nga xam ne bu lislaam doonoon am mbaar, mooy keno bi, maanaam ñooy keno yi. Yooyu juróom la. Fi ne lislaam bu dem mbaar, juróomi poto yi ko yanu juróom la. Mooy shahadatu an la ilaha illallah, te loolu buñ ko waxee mën nañ ci tudd zikkar si ñuy wax ni day feddali loolu. Waaye booy dugg dugg ci lislaam, baat bi ngay wax rek, loolu mooy farata bi. Yi ci des da koy gën a dëgëral. Bi ci dolliku mooy julli, julli juróom. Bi ci dolliku mooy woor weeru koor. Bi ci dolliku mooy natt asaka. Bi ci dolliku mooy aj Makka. Suñu xoolee yooyu yëpp, li sëriñ bi ñaan ne na ko Yàlla defal lu ci nekk mu ràññi ko ca. Yooyu boo xoolee lu ci nekk, murid yi maanaam bay nañ ci sas wu rëy boo xam ne ràññi ko nañ ca. Boo jëlee bu njëkk bi mooy shahadatu an la ilaha illallah, loolu zikkar moo koy dëgëral, zikrullahi. Loolu li ci murid yi def, nga xam ne boo xoolee suñu bokki Baay Faal yi, nga xam ne loolu mooy seenu bàkk ak ni ñu koy defee, da nga xam ne loolu am nañ ci jéego bu rëy. Boo xoolee julli, ni nga xamee ne sëriñ bi noonu la jullee ci kaw géej gi, mu jaral ko loolu, ko loolu kenn mësu ko def. Sëñ Daam Abdourahman Lo di naafila ñaari rakka ak sëñ Mamour Diarra, loolu ci murid gi rek nga ko mos a gis, nga xam ne ñaari rakka la ñuy naafila ci alxuraan. Alxuraan ñaari rakka lañ koy def. Waaw, loolu lu kiimaane la. Soo xoolee woor fii mu ne dafa ràññiku wut ci ñi di ko fésal, waaye man gis naa ñoo xam ne daanaka dañuy dëkke woor. Dëkke woor moom, woor ki bis yëpp xam nga dañ koy tere, waaye weer yu bari na, weer yoo xam ne ñoom duñ ko rate, dañ koy woor. Nga xam ne kon ginnaaw ji weeru Ramadan wi, loolu it ñu ci farlu lañ am ci ak ràññeeku lool. Soo xoolee jëmmi aj mag asaka, loolu itam moom jële naa génn gi moom ñëpp farata lañ ko jàppe, waaye dañ yonent bi def ne fil maali lu dul asaka, maanaam asaka, maanaam alal am na ci leneen lu ñu ci génne lu bokkul ak asaka. Dama xam nu ko waxee ci hadis bi, mooy loolu, mooy li ñuy joxe addiya yi ñu joxe ak xidma bi ñuy def, yooyu yëpp di dugg ci loolu ak sadaxaat yi ñuy def. Soo xoolee murid yi li ñuy joxe ci addiya, loolu it da nga mën ne foofu amuñu ci morom. Aj Màkka moom itam, boo xoolee sëñ Sidi Muxtaar li mu yóbbu ci ay nit, nga xool sëñ Alaaji Baara li mu dem Màkka ci biir njaboot gi laay jubla misaal, nga xam ne kon da nga xam ne yoon wi mboolem arkaanul islaam li nga xam ne maanaam mooy li Yàlla santaane muy ponk yi lislaam te mu doon poto yi yenu mbaar mi, loolu li ñuy wax baatar nañ ci umra koor. Waaw, dara boo araqamal xiyaas yi ci loolu. Su ko defee loolu kon mooy tàmbali li ñuy bëgg a leeral rek ci waxtaan wi. Li ci dolliku mooy sëriñ bi moom salaatu ala nabi ngeen di wax ni maanaam daf ci àgg foo xam ne mëseesul gis ko fa àgg ci nit Yàlla yi. Bi ci njëkk mooy moom lim ciy def ak lim ciy deflu bari waay gi kenn xamul lu mu toll, waaye day mel ne doyu ko ba mujj muy ñaan Yàlla mu bindal ko ay malaaka yoo xam ne dañ koy wuutu di ko jullil ci yonent bi. Loolu mas nga gis fenn. Loolu li ki maan antal musawwiru sawwir lii malaikatan ani tusalli alal mahbubi Yàllaahu. Loolu la wax. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay sàkk, yaay melal ñi ngay sàkk ni nga ko bëgge, wutal ma ay malaaka, sàkkal ma ay malaaka yoo xam ne dañ may jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sama soppe. Xam nga loolu kon foofu Fi la xir mën a yem. Mu dem ba ci, damaa xamul Muxaddamatul Xidma boobu ngeen di wax léegi wala Muxaddamatul Kubra, day ñaar. Ma nga cay ñaan ci biir di wax ne bu ñu demee ba àjjana, na nga ma def ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy julli ci seeni bàmmeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nga xam ne mooy barabu noppalukaay, mu ñaan fa Yàlla mu defal ko fa, mu fay julli ci Yonent bi. Loolu it xam nga lu rëy rëy la. Moo tax kon xasaayit yi muy julli di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yi muy taalif, li ci ëpp soo ko xoolee, maanaam li mu taalif lépp, li ci ëpp ci foofu la ko jëmale, muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci sax yi nga xam ne dañoo wax ne tagg Yonent bi lañ ko jagleel, nga xam ne moom dañ ko féetaleel tagg Yonent bi, teewul ci biir da ngay gis ay salawaat da cay nekk. Nga xam ne kon amul benn téere boo xam ne def na ko te amul salawaat gu ca nekk. Ba ci téere xam-xam yi, bu tuddee Yonent bi day julli ci moom, buy tàmbali moom lay jullee, moom lay tàmbalee julli ci, buy jeexal moom lay jeexale. Ba ci lettre yi muy bind lépp. Kon day mel ni mbindam yépp dañ ko séddale di wax ne lii julli ci Yonent bi la, lii tagg ko la, lii tawhiid la, waaye yépp boo ko xoolee julli ci Yonent bi ma nga ci biir. Soo seetloo Taysirul Asir ni mu ko taalife, nga xam ne day wax Yàlla mu julli ci Yonent bi, daal di tudd turu aw tur ci turu Yàlla yi, tuddaat aw tur ci turu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doog a indi saaru Alxuraan ñaan nag li mu bëgg. Xam nga loolu lu kii maanaam salli yaa xafiidu yaa muqiitu ala allazi tuxya bihi lwuquutu sayidina Muhammadin wa sallimi wal ali wa sahbi wa azim qalami. Gis nga loolu noonu la ko toppee. Bi xaqi Daawuda wa xaqi zumari safi wa karim yaa karim umuri. Taal yim bind yëpp noonu la koy defee. Waaw, néew na nga gis mu julli ci Yonent bi rek it yam ca. Bu jullee ci Yonent bi da cay waxaale la mu bëgg. Waaw, defal ma nangam ak nangam nangam. Moo tax léeg-léeg nga gis xasida guñ naa sëñ bi defu ko. Li la koy gën a ràññeetle mooy bu jullee képp yam ca. Moom du doxe noonu, day julli taggaale Yonent bi, ñaanale soxlaam. Nga xam ne li ñuy wax benn kii bu nga def ci, waaw, noonu lay doxe. Nga xam ne xeet wu ne dana ko defee. Li Yàlla wax ci Alxuraan ne: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman." Fi mu ne loolu da koo jël lépp tënk ci ak xasida. Waaw, mooy Mafatihul Bichri. Mafatihul Bichri nu yéemu la ko woye, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, araf yooyu la jël, bu ci nekk mu indi ci bayit ba ci ala nabi ji mu yem foofu. Li ci des nag mu jël ko àggalee ko turi Yàlla yi, nga xam ne fii ne amul ay la ca des, amul ay bayit yu ne turi Yàlla yi la ko jël ràbbe ko ko ba mu àgg. Muy li tàmbale ci yaa man yuyassirul asira salli wa salliman ala nabil musalli. Fi ne boo demee foofu man ngaa natt turi Yàlla yi fa tàmbalee ba na muy jeexe, mooy yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Noonu la ko ràbbe. Soo demee ci Jaalibatul Maraaxib it ba tey ni mu defee lii rek nii la ko defee. Bu tuddee turu Yonent bi, tudd turu Yàlla, ñaan soxlaam, wax li ko Yàlla defal. Kon nag loolu li muy wane rek mooy fi mu teg salaatu ala nabi ak ni mu ko réyale ak ni mu ko fonke. Moo tax kon su ngeen wëlbatikoo xëre ci noonu, ma la ko waxee ci tàmbali bi rek, day loo xam ne lu sëriñ bi dañ naan ñaan Yàlla la mu maye ko ci taalibe. Ndax ku dem bay ñaan Yàlla mu wutal ko ay malaaka, bu ay nit demee di def ma ay millions ci ay salaatu ala nabi, kon loolu ab soññ la boo xam ne ab ak cant la. Mu mel ni xasida yi sooy def salaatu ala nabi, ci sama gis-gis man nga jël ko di ko def sax moo gën, maanaam nga jullee ko ci moom, ci xasida yi mu jullee Yonent bi. Waaw, dafay ràññiku lool. Ndax fi ne salawaat yi ngay gis ñu di ko wax, Ci téere yi kii yi ci ëpp am na ci yoo xam ne nit Yàlla ñoo ko xalaat defe ko noonu. Allahumma salli ala nangam nangam nangam. Siixa bi yi ci jóge ci yonent bi bëriwul noonu. Maanaam yi nga xam ne maanaam nit Yàlla yi ñoo ko xalaat defe ko noonu, te it muy lu baax nag. Waaye moom ni mu ko ràbbe defe ko ni dafay ëpp jeexital. Ndax nee na wajxal madaihi lahu wa salawaat fawqal ibadaati maan wa daxawaat. Tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli gi muy julli ci moom, dafa ñaan Yàlla ne ko def ko mu kawe jaamu Yàlla yëpp, maan la wax, ak ñaan yi ñuy ñaan yëpp, maanaam ni ma ko formule bi mu ko formulé moom na kawe yooyu. Moo tax kon boo jëlee moom li mu ràbbu ci ay salaatu ala nabi, ci ay xasaayitam di ko ci jullee, loolu day ëpp jeexital. Loolu kon nag moom itam mel na ni ngeen liggéey bi ngeen di def feeñ na ci. Tudd ngeen ay xasida yu bari yoo xam ne ñu ko ciy jullee. Waaw, fi ne jëloon benn bayit rek boo xam ne wasalli yaa nangam nangam di ko répété sax, man fi ne man moom ma gënal ma jël yeneen siixa yoo xam ne yeneen nit ñoo ko def, ndax moom li mu def dafa gën a jege. Moo tax kon loolu ñu leen ciy sant bu baax. Julli ci yonent bi nag dafa bari ay ngëneel ak i njariñ. Moom moo tax moom fu mu ko defee rek, ni ma ko waxee léegi, du yem ci julli ga, waaye day waxaale ay bëgg-bëggam, ñaanaale ay bëgg-bëggam, waaw, santaale ci Yàlla itam ci lim ko defal. Gis nga li muy wax: salli salaatan kulla fasidin tasuuq li xayri zadi li tuddimu ribxa suuq bila xurujin ma salaamin faiqi li jur abadan billaiqi. Gis nga waxin woowu, maa ngi lay ñaan Yàlla nga julli ci yonent bi, julli goo xam ne képp kuy yàq da lay wëlbati nga jëm feneen fu dul sama jëm. Su ko defee nag, lépp loo xam ne mooy bénéfice su marché ak njariñul àdduna, mu di ko xëcc di ma ko indil te du ma génn. Waaw, bu ko da ko indi salaam bi. Salaam bi it mu wax ci ne na ma may loo xam ne li yell ci man mu di ma ko jamay jamono bu nekk. Nga xam ne ñaari baat yi, salaatu ak salaam, lu ci nekk am na lu mu cay ñaan. Xam nga loolu kon moom lu xereñ lay defee ay mbiram. Li nga xam ne itam moom yonent bi waxal na ko boppam ci kuy julli ci moom, loolu bari na, waaye li ëpp solo mooy nga xam ne moom boo nee allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ci saasa ak àgg na ca moom. Waaw, boo jullee ci moom rek dañ ko koy daal di yut ca saasa fa mu tëdd. Loolu daa bokk ci yi nga xam ne Yàlla da koo jagleel, rawatina nag bisu àjjuma. Ñoo tax kon loolu liggéey bu am solo la. Nee na fu ñu jullee ci moom dañ ko koy indil. Te bu agsee ci moom day tontuwaat, yow mi ko def day julliwaat ci yow. Nee na ku julli ci moom benn yoon, Yàlla dana julli ci yow 10 yoon, dana la sippil 10 ñaawteef, yëkkatil la 10 daraja. Nga xam ne kon loolu lu ci nekk rek boo ko defee da ngay daal di yëg njariñ li ci saasa. Waaye rawatina nag loo xam ne moom da koy yëg ni diw julli na ci man, dafa am ay malaaka yoo xam ne Yàlla def leen a dépêché foofa ca barab ba ngir loolu. Bu agsi dañ ko koy yëgal, mu am it kii mën a tontu ca saasa. Xam nga loolu moom boo xoolee ci xarale àdduna yi rek misaal la ci. Nit mën naa nekk Dubaay wala feneen, nga di ko yónnee kii mu di ko jot léegi di la tontu. Kon loolu wërte doon lu. Su ko defee sëriñ bi ci boppam bi muy taalif Masaalikul Jinaan, mooy téere bi nga xam ne téere bu ràññiku la, moom laa yor nii. Bi mu agsee ci yi ñuy dundale waxtu, tudd na ci yu bari, tudd na ci wird, tudd ci zikkar, tudd ci saraxe, tudd ci yu bare bare. Faslun fi ma tu'amaru bihil awqat. Loolu mooy wax gone yi léeg-léeg ne leen sëriñ bi li muy wax ne ni ñuy dundale waxtu.
Tax nii gone yi wax naan rey rey temps bi, loolu ëpp nay waxati. Temps kenn du ko rey, dañ koy dundal. Moo tax ma ne faslun fii ma tu'ammaru bihi al awqaat. Bi mu agsee ci bunt boo xam ne daf ko jagleel zikar, di wax xeeti sikar yi ba agsi ci julli ci yonent bi, dafa mel ni daf ko jagleel nag moom ngay waxi boppam, ndax def ne: amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu ayi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa il fardi faltantabihi. Bi muy julli lim ba agsi ci, daf ne julli ci yonent bi nag moom mooy amma salaatuna ala nabi, mu ne julli ci yonent bi nag moom lépp loo xam ne moom ngay def ginnaaw boo jullee farata ba noppi moo ci gën a rëy, moo ci gën a rëy. Nee na sëriñ bi ñuy wax Sanusi nee na moom julli ci yonent bi boo koy def tuxni anil murabbi, mën na laa doon sab sëriñ, ndax rôle bi sëriñ di def mooy fóot xol, daf koy def di la xëcc di yóbbu ci Yàlla. Li jës bihil fata li qurbil xibbi. Nee na julli ci yonent bi day suturaal nit ay ayibam, day tax nit ki ñu jéggal ko ay bakkaaram. Nee na day tax ñu goreel la ci sawara. Nee na wala moo goreel ab jaam ba jaam di am, nga goreel ab jaam da nga ci am tiyaaba, xam nga. Nee na tiyaaba ju toll noonu booy julli ci yonent bi da nga koy am. Nee na lépp loo xam ne it luy ay aajo la, moo gaaw ci faj ko. Day àggale nit ki àjjana, di ko soril sawara. Loolu rek doy na sëkk xam nga. Nee na sa kaw daf koy leeral, di leeral sa biir. Gis nga nitu Yàlla bu ne jàkk kii def yu mel noonu lu bari, day gis leer gi ci jëmmam. Waaw, kon wa annaha tunawiru zawahira ala ittifaqil qawmi wa saraira. Ni muy leerale sa kaw ba ku la gis ci nit Yàlla yi xam ne da ngay julli ci yonent bi, ni lay leerale sa biir itam. Nee na nag ki nga xam ne moom koy defal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom bu ëllëgee daf lay ram. Waaw, mu tëje ko nag ne li mu yor ci ay njariñ moom salaatu ala nabi, nee na kenn mënu koo dajale. Inna allazi xawat min al manafii huna wa hanna faata jamhal jaamii. Nee na kenn mënu koo dajale. Nee na daal koo xam ne daal saxal nga jamono bu ne nga di ko def, yaa ngi jàpp ci buum gu dëgër. Nee na jàpp ci bu baax. Nee na njariñ lim am nag ak tolluwaay bi moo tax ñi ci taalif bari lool, mu cité ci ay ñu bare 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 ngir boo bëggee dellu ci kii nga xam ne tudd na ci ay yu bare bare, dalaayil xayraat ak yu bare bare yoo xam ne tudd na ko ci ay ñu ci taalif ci ay borom yi xam-xam ak nit Yàlla. Kon loolu li muy tegtale rek mooy salaatu ala nabi bi moom murid bu nekk ku ne ku koy sàggane murid waru cee bokk, ndax fi ko sëriñ li ci sëriñ bi def ak lim ci ràbb ak lim ci ay xasaay ak fi mu ko féetale moo tax. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax. Xam nga Yàlla lépp luñ koy defal da ciy taamu ñu di ko defee ci mbooloo, maanaam mbooloo di ko defal. Wax ci Alxuraan ne inna Allaha yuhibbu allazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus. Ñiy jihaad ci yoon Yàlla def ay rang sappe, mel ni li ñuy wax R+1, R+2, 3, bunyaanun marsuus. Loolu maanaam ci lépp lu muy santaane rek da ngay gis ne daf ko caa taamu. Gis nga julli juróom dañuy bëgg boo koy def nga defe ko ci jàkka ja. Boo ko defee ci jàkka ji ànd ak mbooloo mi, am nga tiyaaba yi 20 daraja ak nangam ci bu fekkee kenn ko def. Gis nga de yëmul ci loolu, boo koy def ci jàkka ji ba mu yàgg, bu matee semaine mu ne nañ dem ci jumaa ja, mbooloo dëkk bi yëpp daje fa. Xam nga lii quartier bi ñoo daje fenn wala kër gi ñoo daje fenn di julli ci jàkka ji. Bu semaine bu amee une semaine nag mu ne ajuma ji ne ñëpp dëkk bépp nañ dem daje ci jumaa ji. Kon loolu def ak mbooloo la. Gis nga aj Màkka buñ koy def mu ne bu déwénee nag nañ génn dëkk bi, génn réew mi, Dem feneen daje fa ñun ñëpp, muy at mu nekk ñu dem daje Màkka, réew yëpp daje fa. Nga gis ne kon ñett daje am na. Benn bi quartier bi la, muy julli juróom yi, jumaa ji nekk ci quartier bi, ñëpp dañ fa war a dem bi jullee ji. Bi ci des julli àjjuma la, muy semaine bi waa dëkk bi yëpp. Bi ci des at la, muy waa réew yëpp. Nga xam ne kon jamaa noonu la mel, al jamaa rahma. Waaw, gis nga sikar yooyu addis boobu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñi daje di sikar ba ay malaaka ñëw sotti yërmande ci ñoom, am ñoo xam ne dañ faa nekkoon waaye loola taxu leen, bokkuñu woon ca yëf ya, mu ne boole leen ci ñëpp. Waaw, yooyu addis la yoo xam ne ba demee ci téere yi da nga koy gis. Mu mel ni kon daje gi di def, booloo di ko def, loolu raxma la, aljamaa raxma. Waaw, defandoo bokkul ak kenn ku ne beru di ko def. Kon nag loolu, te loolu day gën a encouragé ñëpp ñi ci nekk, ndax cawarte gi nga ci am boo ko àndee ak ay nit di ko def bokkul ak boo ko doon def yow kese kese. Moo tax kon loolu defandoo gi loolu beneen kii la. Ñeneen ñu leen ci royit ci loolu da ngeen ci daal di am tiyaaba, ndax man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Ku def lu baax, ñeneen ñu la ci roy da nga ci am tiyaaba ni nga xamee ne ñoom ni lañ ko ci amee. Loolu kon moo tax may wax ne internet bi, groupe yi, loolu bokk na ci njariñ yi, moo ci ëpp solo sax, mooy ñi daje di wàcc alxuraan wala nga daje di jàng ci julli ci yonent bi, léegi daje di waxtaan di fàttalente. Moo tax loolu lu am solo la. Kon loo xam ne moom defandoo gi ci mbooloo dal njariñ la ci. Waaw kay, ni nga ko waxee léegi, réseaux sociaux yi ñëpp a ngi ciy dugal li ñu am. Damay fàttaliku ci année bi 2000 di doog a tàmbali rek, xam nga boobu ci la yooyu tàmbali, ci la tasaaroo. Nga benn mbokk ñu ànd dem ci Sëñ Saaliw, mu di ko woon yu mel noonu, ak di ko wax ne ko ñu baree bari daal, ñu baree bari mi ngi ci biir daal, daanaka nañu jël lépp. Mu ne foo xam ne kenn ku ne yaa ngi fay def la nga am, kenn kon yéen it la ngeen am war ngeen ko fay def. Foo xam ne kenn ku ne la nga am yaa ngi ko fay def, kon it dina war a seet la nga am nga di ko fa def. Loolu mooy ginnaaw yu baax a nga fa, yu safaanu bi yeneen a nga fa, te ñi wut lu baax li ci ëpp léegi foofu lañ koy wute ji. Ñoo ne léegi daanaka moom foofu li ëpp ci xale yi fa la ñuy jànge seen diine, fa la ñuy jànge seenu taalibe. Kon lépp lu ci waaye am ci yu mel noonu war nga ko yóbbu foofa ngir ñu jariñoo. Loolu mafhum bi mooy buñ ko fa defee xet gu dàq googa dana fa génn. Moo tax kon loolu maanaam foofee di fa ngeen koy defee réseaux sociaux yi, xetuk medd nga fa, ndax yu baree bari ma nga fay dugg. Wax xale yi ma ne leen YouTube ku ci dugg da nga am yooyu tibb, am yooyu tëb. Yooyu tibb mooy yi ngay téléchargé muy am njëriñ, yooyu tëb mooy yi baaxul. Xëy na bu ngeen ko fa dee dugal bu yàggee xet googee dana bari lu ci lu mu fa dindi. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, ñaan Yàlla defal leen ci tawfeex te fay leen ci lu kawe seen njort. Barakat Cheikhul Khadim. Yaay gën jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu. Di la yóbbante waat bu baax a baax nuyoo Sëñ Bassirou Touré bu baax a baax. Daara jaa ngoog daal, daara ji daal ku ci dugg doo fay. Ay aw yiw képp ca nekk. Di woo ñëpp nag ne keppaangoog salaatu ala nabi mi ngoog, dañ ab jotaale boo xamante ni dañ ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daara joo xamante ni la ci WhatsApp bi la nekk. Ku ci dugg gannaaw ba nga nangoo sart yi nga xamante ni moo ñu tënk, mooy sart yi mooy àjjuma bu jot danañ tijji daara ji, nga tabbal lim bi nga xamante ni def nga ko ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jagleel ko daara ji, def ko addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy sart bi nga xamante ni moom mooy dugal ci daara ji. Daara ji yoo xamante ni kenn du fa partagé loo xamante amul njariñ. Sëriñ Bassirou Touré nag moom moo ci def ay waxtaan yu am solo ci njariñal julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.